Ay kilomètres dóor, xam nga, jaar fële ne laaj sama benn café bu tàng jër, xam nga, waaw, voilà, dóor dox, xam nga, inspiration yi di ñëw ci mind bi, xam nga, yee ci ay message la tàmbalee, mujj ci ay massage thaïlandais. Bés bu ne may fàttaliku victime yi, booy, ci man comme tey lañ dee, you know, moo may jox ay inspiration, parce que ñun bokk nañ ci ñu dàq bind Sénégal. Sénégal dafa neex nii rek, comme neex jóg ne la kii moo dàq bind, kii moo dàq bind. Ñun rappeurs yi, dem leen laaj de, xamante nañ de, xamante nañ bu baax, xam nañ fii ñu fi dàq bind ak ñoo xam ne xoolal seen bind oyof la def laa la wax, jarul sax xalaat. Mais fii ñu fi dàq bind, Keyti, Mollah Morgun, Maxi Crazy, ay Djeli Bagdad, Gaston, ñu fi dàq bind laa la wax Sénégal. Ñoo xam ne boo laajoon rappeurs yi sax xam ne ñii ñoo dàq bind Sénégal. Yàlla da leen may inspiration. Improvisation sax mun nañ la tegal di live di improviser, di la tegale affaire yoo xam ne yow sax da ngay daw, parce que loolu Yàlla moo ñu ko def, moo ñu ko def. Ñun xamante, on se connaît nag, ñun ñëpp xamante nañ, ah, ñun ñëpp xamante nañ. You know, man nii laay doxantoo di dox nii, inspiration yi di dugg si nii, ay Yàlla di ma jóor ay lot of inspiration, lot of inspiration, di ko sol ci man muy fees dell. Des fois ma jël sama portable rek record, parce que day ñëw nii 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 ci mind bi. Du lu may wut sax, Yàlla moo koy chargé sama mind bi. Ma jël sama portable commencé record, tak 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 tak, ci ay mi ngi ci ay massage la tàmbale, ci ay message la tàmbale, mujj ci ay massage thaïlandais. Bés bu ne sama xel dem ci victime yi, booy, mu mel ni tey lañ dee. Thaïlandais, tey lañ dee. Ci ay massage thaïlandais, ci ay message la tàmbalee. Inspiration dafa graaw. Noonu la nu may doxee nii nag, noonu la sama mind di def inspiration nii, am ay inspiration di dox nii, mooy dox sama tànk yi de sport, sama mind de sport, parce que hip hop gymnastique intellectuelle la rek. Xel mi mooy dox, xel mi mooy battre, xam nga, di dem septième ciel di ñëwaat. You know what time it is? Yeah. So ñun dañuy doxante nii, di jaabante nii, xel mi di dox, tànk yi di dox, ñuy def sport. Parce que nii nii damay sport nii, ah, maa ngi dóor samay Adidas yu tàng, xam nga, voilà, di dox nii, tàllal tànk yi nii, jël defar sidit yi quoi. You know, ñun nag moom, ñun amuñu benn feebar juddu quoi, amuñu benn feebar juddu. Maase wu ñu, demuñu fenn di massage ak di futtee kooku summeeku. Non, ñun amuñu benn feebaru juddu. Wutuñu graisse yeew, wutuñu graisse bëy. Ñu ngi ci street bi di ko njaab, voilà, di dox, di tàllal tànk yi, di sport, voilà. Moo tax xam nga da nga koy seq ak say morom gaayen, xool gën leen rajeunir, fekk xoolal yow li ñuy lekk ngay lekk, ah, mais dafa am benn secret bu nga am, moom mooy yow da nga vie bu pur ngay yor, vie bu pur, vie bu pur ngay yor quoi. Maanaam lépp loo def da nga koy def parce que lu nga gëm la quoi. Boo tëddee nelaw, man ay nelaw yu neex laa yor. Lu may gisee ni ay nelaw yu neex, musuma tooguma sax di maayin ay nit mun na ci man dara quoi, musuma ko maayin. Xam nga nit buy dund ci àddunaam di maayin ay déjà li ngay def yow gëmoo ko, da ngay ragal ëllëg mu kalaate, kooku du dund ci jàmm. Même buy nelaw sax du nelaw ba yandoor, parce que day xalaat ni mun na kalaate wu du jour au lendemain. Loolu mun na màgget loo nit, stress loolu da koy def, dugg ci loo àttanul loolu da koy def, wax lu dëgg ci yow loolu da koy def. Mais bu fekkee yow li nga wax gëm nga ko, mun nga ko défendre ci heure bu ne, duggoo ci loo xamul, solo say capuchon laqatu. Am na tamit ay rime yu ñëw ci ay capuchon. Guide de la révolution, ñëpp ñu guide de la révolution, ñu ne restez chez vous, nga lonko sa capuchon, dugg ci ay salon massage ba fàtte fa sa caleçon. Xool leen rime yooyu, guide de la révolution, ñëpp ne restez chez vous, nga lonko sa capuchon, dugg ci ay salon massage ba fàtte fa sa caleçon. Maa ngi dóor ay son de. Laa ilaha illallah. Xeex ak rappeur yombul de, xeex ak rappeur, xeex rappeur dëgër na bopp, woowle na, du arrière, du reculer, du maye tarfatal ay ni day guerre ba Yàlla ne rappeur yi prrr arrêté leen, xaar léegi damay jël sama suuf si, damay lem sama suuf si, lem sama asamaan si. Rappeur yi doo ko taxaw naa Yàlla da ngay jël sa suuf, ñu waa ok, grand problème. Mais moom bu ñu ko tàmbalee moom, ah, guerre bi day jeex par force. Xanaa Yàlla siffle récréation rek, yanu suufam si Lem yanu asamaan si lem ne jeex na, jeex na, tasaaroo leen, tasaaroo leen. Mais rappeur rek, rappeur ci xare, rappeur ci xare du doy bay des, du doy bay des. Oui, yes, saay mi ngi cool nag, mi ngi nice. Ah, man maa ngi easy, maa ngi tranquille, maa ngi si jàmm. Di leen ko souhaité nag, vie bu neex laa yor, vie bu neex laa yor gain, vie bu easy, vie bu good, vie bu good. Faalewu ma nguur, faalewu ma Sonko, faalewu ma Jomaay, faalewu ma ñu leen faale. Vie bu tranquille laa yor, vie bu chill. Ajana maa quoi laay dund, Baay Faal ma akasa, ajana ma Baay Faal ma akasa. Voilà. Sonko ku ko songu sanku, mais man moo ko songee moom mu sanku. Yow boo ko songee sanku, parce que yow doo dara. Mais man bu ma ko songee mu sanku. Bu ma ko song, ku ma song da ngay sanku. Gémmiñ gu wax ni Sonko ku ko song sanku, moo ne man ku ma song di nga sanku. Bu ma songee Ablaye Wade dama koo sànk, songu Macky Sall dama koo sànk, dama songu Sonko dinaa ko sànk. Man ku ma song nga sànku par force, doole mbaam. Voilà. Du café?
Ah ouais.
Ah, ok, c'est cool. Je vais prendre une. Yes. Ma jaar café ga. Door benn good coffee, you know. Vanilla choco. Tàng jër. Door samay dose. Cause. Man ak yéen mun nañ toog di cause. Man la Blass. Ku ma dóor da ngay sànku. Ku ma song di nga sànku. Ak loo mun a mel nag. Ñi ma song yëpp sànk naa leen. Te bu ma songee Sonko ba léegi fi mu nekk nii, lu muy daj mburu daju ko ci fuur, lu muy dégg ci man musu ko dégg, te tàmbaleegu ma sax. Nu ma sànkee Ablaye Wade, sànk Abdou Diouf, sànk Ablaye Wade, sànk Macky Sall, dinaa ko sànkee Sonko. Man ku ma song nga sànku, ku ma song di nga sànku booy. Par force, doole mbaam. Doo jàmm, doo ko am laa la wax. Ñaay laa la def. Dugg nga ci caay rappeur. Woo nga naar ci buuxante. Woo nga naar ci guuxum soow. Woo nga naar ci guuxum soow. MC boo ma songee di nga bëri coow. Dinaa la yuuxuloo ne xaj ngay mbow mbow. Rappeur xeex la gën a bëgg du daw. Ku ndaw dafa ndànk, this is Molo. Yeah. Ma la ma tudd ma jël benn koof, def cool, def tranquille, di enjoy sama fucking life. Xam nga, naan samay dose, doxantu, talal samay tànk. Oui, Jackie Chan, cool and tranquille, good, good, good. Mais mi ngi cool. Ah, gis ngeen de, politique moom tey nee nañ leen live ñu, ah, dañuy génn di doxantu rek, taal suñu live nii quoi. Mais dañuy doxantu, mais parce que ñun dañu am beneen life, xam nga. Ñun politique yi dundaluñ ñu quoi. Fuck Sonko, fuck Diomaye, fuck Macky Sall, fuck Ablaye Wade, fuck Abdou Diouf, fuck all them shit. They all bullshit. Ñëpp ay politiciens lañ. Yo, they all bullshit. Ñoom ñëpp ay politiciens la. Ñun gëmuñu leen, mais man gëmuma benn politicien boy. Benn politicien joxuma dund, joxuma lekk, joxuma naan. I live my fucking life. Lu ma am maa ko ñafal sama bopp, you know. I believe in myself. Gëm ni góor day doon góor, man. Yeah, thank you, bro. Góor day doon góor, góor day fight, góor day libre, góor day libre quoi. Góor du cogg, góor du jàgg, góor du mar bun, góor du topp ay sa moromu góor, man. Moo tax gis nga life may dund nu mu neexee. Man ñi mën naa taxaw ñoom ñëpp saaga seen ndey ba pare di doxa. Yee, du ma tëdd di nelaw di gis ni benn motherfucker mun na ñëw génne ma dara. Sumuwuma fenn sama caleçon, fàttewuma fenn sama slip, kenn mayuma un franc, cogguwuma kenn, ñaanuma dërëm. You know, je suis l'un des plus propres du Sénégal. Ku sa bàyyi jur maa la gën a set. Je suis un homme digne. Musuma cogg Sonko, musuma cogg Diomaye, musuma cogg benn Pastefien, musuma cogg benn apériste, musuma cogg benn politicien. Fuck them all. Képp kuy politicien, fuck you, man. Fuck boo yeewoo, fuck booy añ, fuck booy reer, fuck booy ndekki, fuck booy njogonal, fuck booy lekk BD, man ne ko. Gëm leen nday seen bopp, man. Gëm leen seen bopp. Politiciens yi duñu dara, man. Ay motherfucker lañ. Gëmuñu dara, ay fenkat lañ. Yes sir. You know what time it is? Ok. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Yeah, yes, Galsen niggas yi dañuy bëgg, you know. Nee na moo laa gaan yaa siw. Galsen niggas yi dañuy bëggee nag. Mais sometimes damay bëgg ñu bàyyi ma nii ma dox ci parterre yi, xam nga, ñu nëbbatu ma quoi.
Mais ñoom mënuñu loolu quoi, ndeysaan. Ay ñun nit yu baax lañ, Sénégalais yi. Fu ma romb gars, bu ñu nekkee ci oto dañuy freiner, bu ñuy dox ci supermarket yi ma mbëkkanteeg ñoom dañuy taxaw moo laa ñëw nuyu ma. Du ma génn journée ba dem sama kër te du ma gis Sénégalais bu ma dajal dina taxaw quoi. Respect represent. Ñii ànd ak seen i jabar, ñii ànd ak seen i doom. Sometimes damay bëgg a sàkketu sax bàyyi la ñu bàyyi ma ma jàll quoi. Mais boo gisee kanam rek damay xam ne ñii dañuy nar a ñëw ci man. Ñu commencé ñëw, xam nga, di bégee, ñi enjoy, ñii may signé autographe yi, xam nga, ñii di ma laaj ay photographe, ma leen di may ñuy snap, xam nga, ñii di snap, ñii di photo, ñii, you know, xam nga, ma xam ne Yàllaa ko dogalee nii rek. Ah, am na ñoo xam bëgg nañ tàkk teew tàkk, bëgg a siw teew siw. Ñun nag bu ñuy siw booy ay SOSTEF ak APR ak AJPDS yëpp judduguñ quoi, you know. Voilà, loolu sant Yàlla la quoi, sant Yàlla la. Mais man bëggoon naa sometime Sénégalais bu ñu ma gisee di ma bàyyi may njaab nii quoi, xam nga, parce que sometime man damay dund underground bi quoi. Dama siw a siw a siw ba dama sonn ci siw gi, dama sonn ci siw bi quoi. Dama siw ba amuma sax life, man, amuma life. Fu ma dugg booy, ku ma bëgganteel Mollah, Mollah. Fu ma dem ci àdduna gain, Sénégalais bu ma gis booy, fierté totale. Mollah, Mollah, eh Mollah, mais Mollah gain duñ photo ah, mais Mollah xaaral ma woo sama papa gain paas la ko, mais Mollah may ma woo sama yaay, mun naa woo sama yaay, mais Mollah damay man amoo problème quoi. Man mooy woo ku la neex nga woote, xam nga, ma wax ak kooku, xam nga, après jàll quoi. Boo bëggee photo ma may la photo, boo bëggee snap ma may la nga snap, loo bëgg ma may la. Voilà quoi, ma may la. Après man ma nekk ci li ma nekk, nekk sama jaamu, après dox sama soxla. Noonu la Yàlla moo ko defee noonu. Mais ñun ghetto superstar lañ quoi. Ghetto superstar mooy superstaru ghetto. Ñun bokku ñoo ñuy làqatu di nëbbatu, xam nga, di wàcc vitre teintée yi. Ñun dañuy dox ci street bi, guns in the air, di dox ci street bi, naan suñuy koof, xam nga, mbëkkanteeg baafaale ziar, eh bëgg ah waaw. Mais xam nga, nga njaab nii dox nii, xam nga, yeah, from the street, xam nga, dox nii, yeah, what's up my nigga, yo, what's cracking my nigga, yeah, what's up good, yo, what's up. Ñoo ñu nuyoon te xam nga check check, xam nga, ku nekk dox quoi, nga dox, xam nga. Waaw, mais ñun ñu ngi ci street bi, ku ñu bëgg a gis ñu ngi ci mbedd mi ah. Waaye ku ñu bëgg a gis moom wàccal ci mbedd mi rek, di ñu gis ci mbedd mi, parce que ñun ñu ngi ci mbedd bi, ñu ngi ci jungle bi, ñu ngi ci slums bi, di dox dox ci parterre yi quoi. You know, moo tax man leen rek laa leen di jàngal. Man symbole maanaam bañkat laay wane, symbole bañkat, symbole góor bu dul coggu. Loolu rek laay jàngale ci àdduna quoi. Symbole góor bu dul coggu, góor bu am indépendance, mun a wax ak ku ne, mun a wax ak ku ne. Boo gisee lu baax nga sante ko ne ko waaye mais affaire bi mi ngi nice. Boo gisee lu bon nga taxaw jàmmaarloog moom ne ko mais bullshit, you know, ñun toppee wuñ la woon lii quoi. Te ku bëgg a Pastef dañ leen wax dëgg, Pastef ñu ngi mel ni ay dëmm, ñu ngi mel ni ay dëmm, ñoom lekk guñ fi dara ba pare. Man seen fen yi dafa flagrant quoi. Man gis naa Amadou Ba, ministre de la culture quoi. Dama ko wax mu liggéey quoi. Booy culture dafa am problème, du homme de culture nag, loolu moo tax xamul dara ci culture. Amadou Ba xamul dara ci culture quoi, du homme de culture. Ñu jël jox ko benn waaye mu partage du gâteau comme ni ñu koy defee quoi. Mais Amadou joobal quoi. Yoo xam nga ni man sa ndigal laa booy, man raad laa lay wax gayen, you know, sa grand laa quoi. Dama la wax demal nga joob quoi. Li la jox du caaxaan. Ministère de la culture du caaxaan gayen, du taaxuraan, du ay caaxaan quoi, du taaxuraan, du laabaan. Liggéeyal quoi. Yéen ay ministre réseaux sociaux ngeen quoi. Fu ñu leen fekk yéen a ngi ci réseaux sociaux yi every fucking time, mbépp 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 mbépp. Mais loolu du live ma nigga. Saa yoo yeewoo wax rek, wax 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 wax. Mais ñun on s'en fout de vos paroles quoi. Ñun di wax rek ngeen di def quoi gayen. Da ngeen a bëri wax. Maa ngi ko gis mu naan xoola xoola ñu ngi fooy sénégalais de. Dama koy laaj quoi, moom Amadou Ba laa laaj. Amadou, maa la dégg nga naan opposition bi alhamdulilah 2 ans waxuñu ñu détournement, waxuñu ñu sàcc, waxuñu ñu dara, di wax ay waxu loi. Amadou, amul benn nguur bu fi ñëw depuis que Sénégal est Sénégal ci 2 ans ñu jàpp ay sàcc. Amadou, jàpp sàcc yi jotagul. Macky Sall ci 2 ans amul benn sàcc bu ñu jàpp. Demal visiter l'histoire. Ñi ngeen doon wax ay sàcckat lañ, 2 ans de pouvoir amul benn scandale amul ci gouvernement Macky Sall. 2 ans de pouvoir amul benn scandale ci gouvernement, ak benn scandale bu mun a doon, amul benn scandale bu am ci gouvernement Abdou Diouf.
Waxu leen ak ay xale meen. Ñun ñoo leen mag, ñoo leen ëppi sagar, ñoo leen dàq voyager, gën leen a wër. Amul benn scandale ci 2 ans ci nguuru Abdou Diouf. Amul benn scandale bu gën a ndaw ci 2 ans ci nguuru Ablaye Wade. Amul benn scandale ci 2 ans ci nguuru Macky Sall. Kon seen nguur gi 2 ans mënuñu ci gis scandale, mënuñu leen yoole. Mais ndànk rek, dafa ndànk rek, maay booy, dafa ndànk rek. Mun leen dox si suñu maayande. Ñun ñoo leen mag, ñoo leen ëpp sagar, ñoo leen gën a yeewu, ñoo leen gën a jàng, ñoo leen gën a yeewu, ñoo leen gën a jàng, ñoo leen gën a voyager, gën leen dugg ci plane yi, gën leen lire livre. Bàyyi leen foowee xale yi. Amul benn nguur ci 2 ans boo xam ne am na scandale bu ci wàcc. Et man maa ngi lay wax nga revisiter l'histoire, malgré doo historien, va visiter l'histoire. Bu fekkee ne yow nguuru Abdou Diouf yaa ngi fi woon, juddu nga, amul kenn koo xam ne nguuram ñëw na ci 2 ans ñu gis benn scandale. Vous faites des scandales, mais pour l'instant du toj. Scandale yi tojagul, ci seen jeexaayu nguur lay toj. Fa ngay commencé ñu gis, ñu commencé dem ñu loqati, ngeen di sàcc ay milliards. ASER bi feeñ, leneen ak leneen feeñ, scandale yu doy waar feeñ. Mais ci 2 ans amul benn nguur koo xam ni, dama nga visiter histoire, amul benn nguur ci 2 ans boo xam ni génn nañ benn scandale bu ndaw. Bàyyi leen booy yi ngeen di fooyee. Man loolu moo ma jaaxal quoi. Lan moo tax ngeen jàpp ni booy sénégalais yi ñii ñoom tey lañ juddu quoi, ñoom tey lañ juddu quoi, ngeen leen di foowee? Amadou, liggéey leen seen àdduna bi, wax ngeen ko def. Ngeen yaakaar ne ci politique mensongère, ci politique populisme ngeen di ngeen faloo, ci politique populisme ngeen war a toogee fii ci réew mi. Déedéet, ça se passera pas comme ça, man ni ko mënul nekk. Fii ay wax du leen fa toogloo lu dul jëf, jëf yu concret, yu ñuy teg bët, yu factuel, yu ñuy teg loxo. Loolu rek moo leen fi mën a toogloo. Du ay wax, du populisme, du ay fen, du ay manipulation, du ay mensonge dérisoire. Loolu toogloowu leen fii. Fii ak 5 ans yi dañ leen di laaj: yéen waa Pastef, ana seen jëf? Ne leen bilan. Sénégalais yëpp taxaw ne leen bilan, ana jëf ji? Wax moo jeex, ana jëf ji? Ndax action speak louder than words. Les actions valent mieux que les paroles. Mënu leen nag opposant di wax, di wax, di waxata alwaxaa, naan waxu géeju alwaxaa ga. Après ñu fal leen, mais sama man nga ngeen continuer di wax, di wax, di fen, di manipuler, xam nga, nekk si ay mensonge. Man nga liggéey leen. Yéen a njëkk a def lu musul am ci réew. Yéen a njëkk a ñëw ne boo la ñëwee di ngeen changer réew mi, boo la ñëwee di ngeen def rupture. Parti bu njëkk a toj, bu def 2 ans toj, yéen a ko njëkk a def. Macky Sall, APR, bu mu ñëwee 2 ans de pouvoir dara tojul. Nekkuñu di tamante dëmm ci média yi. Yéen a ko njëkk a def. L'histoire retiendra que parti Pastef mooy premier parti bu njëkk a feeñal ay dëmmam ci 2 ans de mandat juste. Fadilou Keita génn ne kee dëmm la, Adjuma Sow génn ne kii nooxóor la, kee génn ne kee, ngeen di rayante seen biir. Sonko di saaga Jomaay, Jomaay di saaga Sonko, Sonko mu ne pacte, Jomaay na ko bàyyi duul, du pacte, musuma signé ak yow pacte. Yéen a ko njëkk a def dans l'histoire politique du Sénégal. Yéen ay parti bu gën a salté dans l'histoire politique du Sénégal. Dans l'histoire politique du Sénégal, li ngeen fi def ci seen parti bi musul am ci àdduna. Yéen a ko njëkk a wane. Ñun loolu lañ jàpp. Au delà de wax, parce que gisaguñ benn jëf. Secteur yëpp a bloqué fii, dara avancé wu ci, ñëpp xam nañ ko. Sénégal demul dëkkul, tous amu fa, rien, changement bu gën a ndaw amu fa. Loolu gars yi xam nañ ko. Donc loolu kenn on n'en disconvient pas, waxatuñ ko. Foofu amul lu ñuy laal, lu ñuy teg bët. Mais parti bu njëkk a salté, bu njëkk a toj ci moins de 2 ans, ngeen di lekkante seen biir, président bi di lekkante premier ministre am, premier ministre bi di warax président bi, ngeen di trahirante, di fenante, di yàqante publiquement. Yéen ko njëkk a def. Parti politique bu gën a salté dans l'histoire politique du Sénégal, Pastef la. Yéen ko njëkk a def dans l'histoire politique. Loolu moom jàpp nañ ko. Mais 2 ans moom amul benn pouvoir bu fi ñëw, benn parti bu fi ñëw mu am scandale ba ñuy génne ne kii sa 2 ans de pouvoir am na scandale. Loolu musul am. Kon bàyyi leen xale yi ngeen di fooyee. Amadou, Amadou, yéen gënu leen ñoo yeewu. Amadou, ñun gënu dàqu leen ñu voyager. Amadou, ñun ay 50 langues mun nañ ko làkk. Boo ma làkkee espagnol, ma làkk la ko. Boo ma làkkee français, ma tontu la. Boo ma làkkee anglais, ma tontu la. Boo ma làkkee wolof, ma tontu la. Lépp fan lañ ko jàngee? Ci mbedd mi. Fan lañ ko jàngee? Ci suñu voyage. Fan lañ jëlee expérience boobu noonu? Ci suñu voyage, ci suñu lecture. Mun leen ñu nax quoi.
Mënuñu def Asie, def Europe, def Océanie, def Amérique, ngeen ñëw booy jàkkaarloo ak yéen, ngeen bëgg ñu rouler dans la farine quoi. C'est malade man nekk. Xalaat leen tuuti quoi. Ñun bu ñu leen jàngalu, yéen mu leen ñu jàngal. Bu ñu leen jàngalu, yéen mënu leen ñu jàngal. En 2008, Daara J ñëw Espagne, ñu daje ci benn festival. Journaliste yi di leen interview, y avait Ndongo, 2018 du moins, 2018, y avait Ndongo et Fada. Man maa newoon seen interprète espagnol. Ñu nekk, ñun ñoo nekkoon, ñoom ñu fekk ma fa. Ay nigga yu baax lañ, samay doomu ndey lañ, samay gaañ lañ. Journaliste yi bu ñu leen wëree, ñu toog di def interview, man maa newoon seen interprète espagnol bi. Man la journaliste espagnol yi di laaj, ma traduire leen ko wolof, ñu tontu ma wolof, ma traduire ko espagnol yi. Y avait Fada qui se débrouillait un peu ci langue bi espagnol. Te loolu 2018 la. Amul français bu leen fii làkk bu ñu xamul. Ñoo leen gën a dégg anglais. Mais lan ngeen ñu, fan ngeen jàppee ni yéen mun ngeen ñoo nax quoi? Ci ban côté ngeen jàpp ni yéen am na lu leen Yàlla may ngeen mun a dribbler sénégalais ñu fekk ba pare ñu nekk témoin de l'histoire, ñu fekk histoire dund ak Abdou Diouf, nekkoon au devant de la scène di xeex boobu, ñun xamuñu leen. Ablaye Wade ñëw, ñu dund ak moom, mujj jàmmaarloog moom xeex. Macky Sall ñëw, ñu dund ak moom, jàmmaarloog moom xeex. Ba tey ngeen bëgg ñëw xëy yeewu benn bés rek ne ñi fi nekk ñëpp ay dof lañ, ils sont pas témoins de l'histoire, fekk wuñ dara, nañ leen fowee. Mais il faut être malade à ce point-là pour vouloir le faire. Lan rek moo fi am, ngeen def ay toj-toj nëbb ko. Te Yàlla allah kulli al nu mu yàgg-yàgg day feeñ. Mooy toj-toju Sonko bii bi nga xam ne dafa ñëw diaboliser wu ne dafa victime, ne musul dem foofu, après mujj ne dem na fa. Bu ñu demee ba gëstu, gis ne ndakate moom foofu bërëbu cagatu la ko def, di fa dem di diw gone yi, di dem di dem di diw di dem, musu fa forote forosé, da ko doon sàkketoo. Bu ñu demee ba découvrir ko, mais dañoo ñëwaat taxaw ne waa ji dafa fen, Adji Sarr dafa fen, Ndeye Khady dafa ñoo fen, ñoom ñëpp a fen. L'histoire n'a jamais été racontée. Ñun topp ñu leen parce que dañ leen fan, faaw ñu leen quoi. Am lan ngeen am lu ñu leen war a faaye? Mais lan ngeen am lu ñu leen war a faaye quoi? Maa ngi leen koy posé. Lan ngeen am lu ñu leen war? Yéen gënu leen ñoo coofee, gënu leen ñoo nekk ay gentleman, gënu leen ñoo leen gën a doon ay tëg, parce que mbedd sax xamu leen ko, musu leen fréquenté mbedd. Xeex nañ ay année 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 avant ngeen di xam ne xeer nuñ koy téye. Bu ñuy xeex di buuju kaba yi di largué, di xeex ak Abdou Diouf, ñu pare dem jiite ay grève UNES, Union nationale des élèves étudiants du Sénégal. Waa Kaolack yëpp ak may dégg. Nekk un leader incontestable gréviste, toj lycée yi, toj école yi, nekk ci kanam ak suñu gàttaay. Ay centaine d'élèves dañu kii, ñu teg table bi jóg ci kaw. Waa Kaolack ñu ngi may déglu. Ay leader incontestable ñëw ba tey jii xeex a xeex a xeex ba jëlee fi ay nguur yu dul jeex. Mais ngeen xëy rek toj ci ay nen rek bëgg a ñëw taxaw ne mel ni ku jaama jàkkaarloog ay xale quoi. Manipuler, fen, sos, créer ay affaire. Fay fan ngeen jaar ba mun ñu fowee yéen? Fan ngeen mën a, d'après vous, lan la leen Yàlla may loolu ñu mun a fowee ñun? Lan d'après vous, lan ngeen ñu mën a fowee quoi? La ci lan? Lan ngeen xam lu ñu xamul? Foo leen dem, foo leen toj? Bu ñuy xeex yéen a ngi seen pooju ndey yi làqatu. Sonko daw 2000.